Waaye lu dul président Ousmane Sonko génn kaso bi, maa ko wax fii ci bisub samedi bii di le 2 11e mois 2023 ni ay nax la, ay wor la, li ci ëpp nax la, wor la, na génn kaso bi demal boppam moom président Ousmane Sonko. Procès bii ñuy wax procès Pastef, procès président Ousmane Sonko la, mbubu la boo xam ne jotul kenn ku dul président Ousmane Sonko. Lu leer laa la wax, jotul kenn kenn kenn.
Sëñ maam sëñ maam Cheikh nag,
Yenn yi guddal jël la ak maanaam kii, waaye mbubu bi jotul ku dul président Ousmane Sonko.
sëñ maam Cheikh nag, yaa ngi indi problème bu mag a mag a mag a mag a mag biir Pastef. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi indi problème parce que du moment nga ne projet Pastef jotul kenn, mbubb la mu jotul kenn ku dul Ousmane Sonko.
Jotul kenn, président Ousmane Sonko la jot. Buñ ko bàyyee ci kaso bi fii ak 2024, dama ne la ak ki fi ma gis président Amadou Ba mii, am na fu ma ko gis. Président Amadou Ba man mii lijjanti ba ni si biir saat bi, saatu mulku bi kañ saat baa nga ca. Saat bi nag moo sabab président Macky Sall di yëkkati pouvoir bi di ko jox président Amadou Ba. Loolee kañ ma def ba génn ci ay calcul ca saat ba, nañ delluwaat ca vidéo ba. Ba ni leen mulku bi, turum mulku, boo xoolee président Macky Sall turum mulku bi saat rek moo ci yokk, nekkoon mu jàpp mulku di buur. Léegi saat boobu ci yokk, saat lu mu doon du 60, 60 mooy 6, mulku nag 80 la, 80 mooy 9.
Damaa jommi de.
Léegi nag 6 6 mooy 9, 9 mooy 6. Loolu dafa wér. Loolu boo xoolee président Amadou Ba, boo addadee Amadou Ba turam 60 la lay jox, 60 mooy 6. Macky Sall ci biir turam ba it da nga cay gisaat maanaam benn saat ba ca rox rax di 60. Kon looloo waral président Amadou Ba nguur gi nga xam ne nar na koo jëlee ci président Macky Sall loolu, waaye loolu nañ ko contrer, waaye buñ ko contrer wut président Amadou Ba ci boppam mooy doon président 2024.
Buñ ko contré wul teew
2024 bii ñu jëm. Buñ ko contrer wut, dama ne la saat ba lu wér laa la wax.
teew Sonko rek nga gis ku ko mën a contré.
Moo ko mën a contrer kañ, li ma la wax lu wér la, waaye ay plan A plan Z li ci kanam rawuli bët. Dinañ leen galgal galgal bu metti boo xamee ni gis nga dafay am leen loo xam ne lay farata daal. Man Bamba, man duma ànd ak nit si ñàkk fayda ak i tappale ak i maanaam caaxaan ak yooyu. Man li ma xam mooy dëgg bu jotee daal nañ ko wax, mais yenn yi nga xam ne biir na ni yéen ciy nekk di ci def loo xam ne fa muy mujj mooy boole sëñ Maam Cheikh ak yooyu yëpp taxañ sànni ca mbalit ba, loolu du ma ko def. Li may ànd mooy bu may ànd ak yow dama lay wax muy dëgg, ma wax la lii mooy dëgg, du ma la jay nag ngir bëgg lu neex kan Bassirou Diomaye Faye, ngir lu neex kan beneen waaja Ngagne Demba Touré, wala lu neex keneen ak keneen ak keneen.
Barke Alxuraan. Ngagne Demba Touré.
Déedéet, man du ma ànd ak noonu nit noonu. Bu ma noppee nag nu ko nit interprété prêté baax na, waaye man moom li may faral di wax ne sama wax moom jëli muus la, booy wàqi di ca fekk dara. Su ma la waxee dara moom ima sakoran aw ima kaforan, waaye loo ko conteste ay weer laa la may, nga xam ne bu ma génnee nga ne moo ne waxoon na ko, waxoon na ko rek ngay dégg. Man samay émission waxoon na ko, waxoon na ko waaw.
Abdou Khadre, ngeen surveiller commentaire yi. Galsen Po moom nga xam ne Serigne Cheikh koy yabal moom, teel ma koo dindil parce que
Galsen pare baax na, baax na genre yu nit ñooñu. Xanaa xamoo ni sëñ Bamba lu amul contre doo xam dooleem.
Serigne yaa koy yabal, xam nga moom ne daa am Serigne bi muy liggéeyal.
Gis nga lu amul contre, waaw moom laay wax, moom laa lay wax, lu amul contre doo xam dooleem.
Alors
Gis nga ki naan la sëñ Bamba, ki naan la maanaam doo dara, nga di ko wan ni dara nga ba ñëpp xam ni dara nga, kooku foo ko gis da nga ko war a neexal. Lu amul contre doo xam dooleem waaw.
Alors man vraiment sëñ Maam Cheikh, tey sax ni nga dikkee daf ma xaw a yéem nag. Bon, ba daf ma jaxase un peu et je pense que ni mu ma jaxasee noonu lay jaxasee ñu bari ñi nga xamante ne bi tàmmuñu sëriñ Maam Cheikh. C'est vrai que tàmm nañ la ci seet bu leer, tàmm nañ la ci misaan bu leer, mais tey da nga dóor fu méttee méttee méttee.
Temps moo amul sëñ Bamba. Temps bi li des ci 2024 daa bëriwul, te dafa am lu ma diggee pour wax ko. Moo tax bu ñu jugee pour wàllu dem, pour war a dem, da nga naan ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem. Waaye boo gisee ni yow ñi nga bëgg a àndal wéy juguñu pour dem, dañoo jug pour rester, yow da nga leen fay bàyyi na wéy dem sa yoon. Ndax mënuma nag bu ma féetee di wax lii ak lii ak lii, ñu ne sëriñu système bi la wala dugg na fii ak génn na fii, nga taxaw tàllal leen loxo, tàmbali cin bi tàmbalee neex. Lu war a neex kañ bu baxee day xeeñ. Waaye bu fu ku nekk nag croiser bras, ku nekk téye sa bopp sëñ Bamba, lekketu kase naxuti béy.
Maam Cheikh, ndax bu ñu la seetsee di nga dugal, c'est-à-dire que d'accord, wax nga ne plan C amul, plan B amul, mais ndax bu ñu la seetsee Maam Cheikh di nga ànd ak ñun, ànd ak patriotes yi? Bon, su ma nee ñun mooy ñun journalistes yi, wan ñu preuve ñuy ànd ak ndoog yow ngay liggéeyal patriotes yi ba 2024 pour ñoom ñu remporter élection yi.
Loolu waxoon nga ko, tey laa la koy gën a laajaat ci kaw seet si bu la patriote di seet si.
Ma xajamal lépp, xëpp lépp suuf. Fekk gaa yi togg ba dara desul lu dul yàq, séddale séddale, ma ñëw xëpp lépp suuf, xajamal ko. Mën naa ne ak misaan bi, sëñ Bamba, xanaa lu nekk maana ci cell, waaye lu ma newul cell, insha allahu rabbi, ndax dooley sunu borom subhaanahu wa taala la mooy misaan bi. Wax naa la ne Yàlla buñ ci gis sunu bopp, Yàlla buñ ci bàkku, waaye misaan bi Yàlla da koo melal loo xam ne def ci doole goo xam ne leeral ko mu leer nañ ñi du ay midi mooy 21. Looloo waral nag lu nekk sañ naa koo digge ci misaan bi te du ma ci digge luy dañ, parce que sunu borom subhaanahu wa taala lu mu dogal faxaalu li ma yurid. Bu nee lii la, science du dem ba jéggi misaan, histoire du dem ba jéggi misaan. Misaan bi kañ xanaa ma bañ a misaan, te it dinaa ci def fulla goo xam ne def ci ragal Yàlla boo xam ne loolu daf may jotaleeg léeg-léeg ñiy ñëw di seetlu, ndax dañuy dem bëgg nañ ko bëggee, bëgg nga waxee leen ko te seetaloo leen, ñu ñëw teg la benn kii xam nga pression boo xam ne bëgg nga wax leen dara, dama naan leen déedéet, coupé kañ nga mer, ma jox la sa misaan nga ne ah sëñ maam Cheikh ay na yuwén, misaan bi ak seet bii de jaroon naa xaar ba at. Loolu nag dama ko ciy def.
Maanaam par exemple nit bëgganteeg nit ki bëgg a dem ba koy takk soxna, nga ne ko carrément kii boo ko takkee lu baax.
Te bu ko takkee xam man lu ma ne lii maytu maytu ko kañ benn, soo ko maytuwul yow la rek. Ah lan laa doon wax, nañu maytu, nañu fegal président Ousmane Sonko kaso bi. Am ñu taxaw ne du dëgg parce que seen parparloo ak nañ ko bëggee. Te doomu aadama da nga koy wax lu leer nañ ñi, wan ko lu leer nañ ñi, lii dafa weex, mu xam ni weex na, te bëggul dégg ni lii dafa weex, dafa xonk la bëgg a dégg, te weexul, te dafa weex xonkul, day danaan des na, te fekk na wax nga ko, wax ja mate na, waaye danaan des na. Mais looloo taxoon nag ñu naan des na, kii waxul dëgg, kii dañ ko fay, kii nangam. Waaye man leen baax na. Waaye fa mu mujj, bis bi ñu tëyee président Ousmane Sonko, sama téléphone bi da doon bëgg a exploser. Waxoon nga ko, yaa ko waxoon. Ma ne ko alhamdulilah, man fi ma féete mooy dëgg, li mën a ne moo mën a ne, li mënta ne mënuta ne, waaye lépp lu mën a la lii mën na ne, loolu mën na ne. Tey tuddal naa la Guet Ndar ca toonoon ya Alaaji Raay Saar, ndax xilmul misaan boo ko amee saaxibul jinne nga. Est-ce que xam nga ni li ma yéemee doomu aadama yi ci misaan bi, noonu laa yéemee jinne yi ci misaan bi, parce que misaan dafa mën a gis loo xam ne lu doy waat la. Te bu ma nee man saaxibul jinne laa, borom jinne laa, loolu dama koy bàyyeeg waa Ndar. Am na ku ñuy wax Ablaye Fall, Ablaye Fall Ndiaye, Ablaye Ndiaye Fall ca Guet Ndar, ma ngi may dégg, waa Guet Ndar ak may dégg. Keroog ba sama gaal boobu di jàpp toonoon, mooy jën boobu nga xam ne dafa naqaree jàpp, mu ciy jàpp ñeenti gaal. Guet Ndar di bëgg a toj, di bëgg a wàcc ngir qualité jën ba, te muy jën bu naqaree jàpp. Ma ñëw sama campagne bu njëkk Guet Ndar, jàppal ko jën boobee. Keroog bi may dugg ci kër goo xam ne sama jinne ji fa la dëkk, maa ngi ànd ak Ablaye Ndiaye Fall. Loolu siw na Guet Ndar, te Ablaye Ndiaye waa Guet Ndar la, ñu ngi may dégg. Keroog bi ma ànd ak moom, bisu Saint-Valentin la. Man ay histoire réel laa lay wax, ndax télé laa nekk te ñi may waxal dañ may dégg. Te Sénégal loo fi wax te xewee wut noonu, di nga gis ñooñu génn ne leen amut. Waaye keroog dama ne ko bisu Saint-Valentin la, kaay ma présenté sama jabaru jinne ji. Ñu dugg fa ñuy dugg ci barab boobee, mu ne Ablaye Ndiaye Fall xam na ko, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd dugg ca biir, ma ni ko soxna Jaara kat jox na ma cadeau boo xam ne ci Saint-Valentin, bu dee bëgg nga ma cadeau laa bëgg, te sama gaal sàngam laa bëgg mu jàpp jëni mag. Keroog am na seede. Keroog bi gaal gay jàpp guddik àjjuma googee noonu, ba muy jàpp jën ba ci la barab boobu noonu, Ablaye Ndiaye xam na ko, waa Guet Ndar xam nañ ko, fa la ñàkkee buntu, ndax jënd ja ba muy génn foofu noonu, buntu ba la na tëll dajj ko génn, gaal ga jàpp jën boobee. Te li gën a yéeme mooy dafa fekkoon géej gi aay ba gaal yi ndaw yi sax dafa këpp ci géej gi, ci bël ba. Gaal yi ndaw yi yi woyof yi dañoo këpp, waaye gaal googu noonu bi ma borom gaal gi woowee, dama la ko duggal, waxuma la yow, waaye jën bi sax gaal goo ko yebal du këpp ci kii bi, ci bël bi, di nga dugg ak jàmm. Keroog ba gaal yi duggee, ñeenti gaal yépp dugg. Li gën a yéem waa dëkk ba mooy période bi muy dugg, géej gi dana tekk ba gaal yi dugg ba noppi, yëf yi doo ko def. Man ay feer Yàllaa lay wax yoo xam ne dama naan la laajal diw, waa diw fekk nan. Kon loolu nag du ma n'importe qui, damay faral di wax ne tollu ma ni nit ñi, melu ma ni nit ñi, waaye Yàlla faxaalu li maa yurit, maa tayam la yor, mooy xool lu ko neex mu jox ko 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 soob. Yebu mu sant Paul, yebu muy Jean, yebul muy ku mu mën a doon, waaye Yàlla moom faxaalu li maa yurit, mooy xool lu ko neex jox ko. Ndax Guet Ndar bu rawante masaana am, sëriñ sépp dañ doon toog di wax ne dañuy ragal pour bu ñu waxee ni lii dana am, loolu amut, kenn du xam ni ñoom la woon, ñu yollee ko. Waaye man damay taxaw ca kaw étage ba, dige la may dige ne dinaa damm seeni gaal suux ko, ñépp di seetaan.
Ma taxaw foofu, du ma wàcc étage bi ba rawante bi jeex, ma wàcc doog a boot samay loxo ñibbi sama kër.
Non, Ndar moom.
Waaw.
Ndar moom, waa Ndar.
Ak Mauritanie.
Ndar moom dégg naa ni toj nga ko.
Ak Mauritanie.
Sëñ Maam Cheikh.
Waaw.
Alors ci nii nga xamante ni am nga xam-xamu sañ-sañ. Dama bëgg a wax ci benn mbir rek boo xamante ni bi tam. Bu dee sañ-sañ dëgg, tey mën nga fekk koo xamante ne bi mi ngi déposé këyit, moo xam visa la, moo xam nationalité la, nga am sañ-sañ ñu ne ko këyit gi di nga ci jot ci àpp sàngam.
Rawaan bi wane naa ko fii ci télé bi. Am nay firnde, damay bañ a tudd tur fii ci télé bi. Wane naa fi rawxaan bi ka ma ko wan kañ di gone ga moo ragal. Waaye dama doon def émission en direct boo xam ne ka nekk Europe woote moo ne ko yére bu mel nangam nga sol, nangam ak nangam nangam nga sol. Foofu laa toll. Lépp loo xam ne maa mën ak defe naa ak dugg na fii ak nangam ne fii, wane naa ko ci télé bi. Toog naa fi ñu wane benn gone mu ñëw, mu gis rawxaan bi ba wax ak moom, nee na kaddu gi ma dégg moo ma tiital. Loolu moo tere te fii la xewee fii ci télé bi. Am nay seede, mënoon naa tudd ka doon taxaw ak ka ma nekk ak gone gi yëpp. Loolu xew na fii ci télé bi. Parce que coow li moom mooy boo génnee ci révélation ci télé di wax naa mën naa lii ak mën naa lii, lay dalal xelu borom télé ba mooy nga wan leen ni lépp looy taxaw di ko wax seen plateau bi, lu wax ji rëy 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 dëgg la. Looloo waral tamit mboolem vocal boo xam ne sax seetal naa ko nit ba témoignage yi am na ci ñoo xam ne dinaa leen ko yónnee, wan leen ko fii ci télé bi. Waaw, pour muy leer rek.
C'est vrai.
Waaw.
Mais quand même nga tontu ci question bi mooy que ni nit ki bëgg a dem këy lijjanti ji benn këyit, da nga koy wutal àpp wala da nga naan ko allah kulaal?
Da nga koy defal sarax bi. Soo ko defalee ba noppi, xool li mu dëppool, nga ne ko génnal li te dem ñaan te nekk si baynal xawf wa nag war rajaa, mooy far la fos. Yàlla sunu borom lu mu la ñaagal ñaagal ci nguuram bi, delloo ko lam moom, delloo ko lam moom. Yàlla teg la fii, nga teg sa bopp fii. Waaye nag dañuy dem ba toll fenn foo xam ne nii ñuy waxee ak ton bi bu mu yem ñëpp, temps bi moo toll foofu. Te sénégalais nag li mu xam mooy nga sës wax ko na ko nag ku xamul buur saay na, nga ne ko buur dee na.
Daa mel da nga dépassé ñaanantu fi mu nekk nii.
Ndax damaa jóg ci li ma la waxoon ne la yëngal fii Dakar la ma def Guet Ndar def ko Mauritanie xajul Dakar.
Te ci Ousmane Sonko nga ko bëgg a essayer.
Ca la waxuma la essayer def na essayer mooy la nga xam ne bind nga ni li nga yor moom du dara. Waaye loo xamee ni moom wala gis nga moom saay-saay si nga xamee ni sax dañ maa contre, boo waxee dañ naan am na xam-xam mais bu ñuul la yor. Waaw, ma ne leen waa baax na, comme nangu nga ni am na xam-xam, nga ni bu ñuul baax na, waaye am naa xam-xam rek. Ndax bi xale bi nit ñi dem di doxi nag, dama nekk Tiwaawan galeeru gëstu xam-xam nag, tàmbali ci talzam, xaatimu musallas, murabba, muxammas, musaddas, amul benn xawaatim wala benn turu Yàlla kañ tele laay waxee. Ku ci yor turu Yàlla boo xamee ne yéem na la kañ, wala nga yaakaar ni mat na, boo ñëwee seet si ma kañ fuwaat nga toog, ma toog, ma dugg sama biir néeg génnal la, wan la turu Yàlla bi mottali sa turu Yàlla boobee bu ko gën a mat.
Waa kër Karim Wade yi ñu ngi may message, waa kër Karim Wade yi naan ma waxal maam Cheikh lu mu xam ci.
Waa Karim moom.
Waa kër Karim Wade.
Waaw, waa kër Karim. Karim moom élément la, chiffre 9 la. Moom président Macky Sall dañoo bokkale chiffre nag, moom Karim Wade. Moo tax ñaari kuy duñu bokk mbalka. Looloo waral nag ñu jël Karim Wade exilé ko. Ma ne ci la xam ne nag ki fi toog moom macha Allah làmbatuwul, am na lu mu xam. Am na lu mu xam boo xoolee ni muy doxalee procès yi, bis yi, dëgg sa ak ni muy def. C'est que Pastef dafa amul ku mel ni misaani rek kuy mën a xam loo def mu contre. Dañ maa waroon a teel a am nag ne kon yëfi du esti fii de. Billaahi wallahi wa taala bi sarafi ko du esti fii. Man kay xanaa lu ma ne ci Yàlla, léeg-léeg ma toog di seetaan mbir yi nag mu def ma cinéma, ma toog na ci Yàlla rek maanu. Wala tam xam lépp tamit, xam mbooti nit ñi dafay laaj maanu. Waaye kon lu bëree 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 bëri ci dëkk bii, ci ay ndëgg sërëx, ci mbir yu bëree bëree bëri, xanaa ma bañ ci tee maanu li des ci 2024. Waaye mën nañu lu ñu dugg ma xajamal ko ba mu xajam, waaw.
D'accord, en tout cas fi mu nekk nii.
Waaye nañ ko bàyyi xel Karim Wade.
Ah bon?
Nañ ko bàyyi xel, élément la, élément la moom Karim Wade élément la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te ñi ñu war a bàyyi xel ci kii yi bëri na lool. Waaye nag benn côté bi ngay kii nag, kuy xëcc da ngay xëccal ki nga bëgg a xëccal nga jox ko. Waaye nag en cas nag moom bu fekkee ay nitu président Ousmane Sonko bëgguñu mu génn, xëccaluñu ko,